إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, ñu ngi dellu si di leen nuyu, di leen ziar, di ñaan Borom bi Yàlla subhaanahu wa taala mu def sunu kàddu fekk leen ci jàmm, dolli ko sant ci may gim nu may dund, waaye amal gim nu amal, may nu nu fekk 12 weer ñu des ak sunuy pas-pas di ay jullit. Yàlla na ko Yàlla may ñu dund lu bare bare bari, ndax nit dund na lu bari te desut ak pas-pasam. Kon pas-pas boobu dañ koy ñaan bis bu set rek mu duñu bàyyi ak moom, ñu dund ak moom ba keroog muy daje ak moom. Xam na ay kàddu yu ndenkaane la yoo xam ne rek rafet gi ëpp na, te ñu ko jëlee ci boroom xam-xam al xakim, ñu koy wax Muhammad Ratib an-Nabulsi. Mu ne comme que nun démb romb na te lañ ca def lépp mënuñ ca soppat dara, mënuñoo jotaat ci registre ba wala ba ci lenn. Ëllëg it mi ngi ñëw, xamuñu lu muy àndaale, amuñu pilim ba man caa defar moom itam, wala ñu rëdd ne nii lañ bëgg mu mel. Déedéet, ñaar yooyu yëpp mu ngi ci loxoy Borom subhaanahu wa taala. Mu ne kon nag lu tax nun nuy xiiroo ak ŋaayoo, lu tax nuy rayante ba rey suñ bopp ci ay caaxaan, ci loo xam ne nun mënuñu koo delloosi, mënuñu ko wëlbati, mënuñ caa def genn coppat, mooy suñ dund gi. Dund nag, dund doomu aadama ci kaw suuf dafa gàtt, dafa gàtt. Bala nga ko xam nag, te nee na it da cee boole objectif yu bare bare bari. Dund gu gàtt ba noppi objectif yu bari, ndax danga fay war a liggéey pour dund, danga fay war a xamlu pour mën a jëfe, waaye danga fay war a toppit sa boroom Yàlla mi la bind, te ne bind gi ma leen bind dara taxut lu may ngeen topp ma, lu may ngeen jaamu ma. Kon dund gu gàtt googu ak objectif yu bari yi ci laxasu naa moo tax benn boroom xam-xam, maam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di wax ni: in tufni umraka fi jam'i lxutaami wa fi lazzaati nafsika taxsar ay xusraani. Mu ne sa dund gu gàtt googu yi nag ñu la wax ak objectif yu bari yi ak li nga ci war a def, nee na soo jëlee dund gi yépp jeexal ko ci dajale poñitum àdduna mi nga xam ne poñit la rek, amul benn solo, kopp la rek, amul njëriñ daanaka, lu dul topp Yàlla rek ak ragal Yàlla amul solo. Mooy soo jëlee sa dund gi yépp nag, dund gu gàtt googu, jeexal ko ci dajalem poñit ak topp bànneex bakkan yi rek, nee na ba xëy dajal Yàlla, tax sar da nga perte, ay xusraane gumu ci perte. Muhammad Ratib an-Nabulsi mu ne nag kon na ngay xool ci niir yi, na ngay xool jëme asamaan, moytu waaye bàyyi di xool jëme ci suuf. Tekkiwul def ne booy dox da ngay teen nang rek, déedéet. Dafa am boroom bu nekk ci asamaan, moom la lay junj, moom la ñu wooyee allaamul xuyub wala boog alimul xaybi wa shahaada, ko xam ne li teew comme que moom li fàddu, li kenn xamut te mu nekk ci kumpa, moom dafa mel ni shahaada ci moom, dafa ko xam waaye dara it ump ko. Kooku mu ne nga di ko sóor moom buur boobu ci kaw. Wala mu ne la del xool ci kaw, wala tanzur ila turaab, mu ne moytul nag di xool ci suuf, jëme ci suuf. Tekkiwut ne daf lay tere nga xool ci suuf, waaye dafay bañ àdduna ak li fi nekk ci bànneex, jëm lu bakkan soxla ak lu la mën a tardeel wala lu mën a dox sa diggante ak sa borom Yàlla moom mii ci kaw. Nee na nga sajj sa xef rek di xool foofu rek, ba taata ci. Mu ne nag iza daqa bika durub fa alayka bi allaamil xuyub, mu gokk li tax mu lay xolloo ci kaw nga wàññi xool ci suuf, mën a yëkk ci kaw te tànqamlu te bañ a def isaar, bañ a def rek sa yitte yëpp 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 àdduna. Mu ne bu jamono xatee nag na nga yëg ne am na ku ne ci kaw, mooy alimul xayb, koy woya allaamul xuyub. Te nee na jamono bu nekk nag jaam bi ne sant Yàlla, ne wax alhamdulillahi ala kulli xaal wala alhamdulillahi ala kulli shay, lépp lu Yàlla dogal na ko neex, na ko te sant te gërëm ko, te xam ne loola noonu rek la mën a demee. Mu ñuy fàttaliku loo nag genn benn bato boo xam ne tuddoon nañ ko fi ci ñaari ay bés yële ci suñuy des. Bato bi gënoon a rëy gannaaw bato wala gaalu yonent Yàlla Noox ga, gaal gi gënoon a rëy ci histoire, ñu koy wooyee Titanic. Mu ne ay téeméeri téeméeri nit ñoo ko tabax, ñoo ko yett, ñoo ko liggéey ba mu noppi. Déggoon ngeen journaliste ba ñu laajee ingénieur ba ko jiite woon liggéey ba, bato bi moom ana luy mbiram ak luy garanti am, mu garanti ko ne moom xayru xaabilin lil xarx, bato bi dafa jombalab, waaye Yàlla nattu ko ca ndax voyage bu njëkk ak nit ñu bare bari ay junni nit ca voyage bu njëkk ba bato ba ca la suux. Mu ne geneen bato bi nga xam ne nag moom ak bato boobu mooy bato yoon ci Yàlla Noox ba wala gaalu yoon ci Yàlla Noox ga. Mu ne jenn jëmm rek moo ko yett ci ndigalul boromam Yàlla ba gaal ga noppi, bañ koy romb dañ koy reetaan di ko sayite, waaye bam noppee Yàlla jox ko ndigal ba mu ko tëmbalee. Nee na gaal googu, ñaari gaal yi bu ngeen defee comparaison bu njëkk ga muy Titanic gi ma la njëkk a wax, junni nit da labal. Mu ne waaye bu ñaareel bi nag gaalu yonent Yàlla Noox gi nga xam ne kenn nit ko defar, jox ko ndigal moom borom bi subhaanahu wa taala mu tëmbal ko, ne ko nag xeet wu ne nanga ci def ñaar, ak góor ak jigéen, ba ci mala yi, ba ci insectes yeeg lépp rek, lu ci loo gis ci àdduna mu existé di dund, moo xam gàncax la woon lu mu doon rek. Yonent Yàlla Noox keroog gaaram ga def na ci loo xam ne bu dikkee moo jur li fi des, ndax keroog ba moo ne gannaaw dëkk ba la fa borom Yàlla subhaanahu wa taala faagaagal ne ko dëkkee woon, bàyyiwu fa dara. Mu ne kon nag gaal gi kenn benn loxo yet ci ndigalul boromam moom indi wala moo fi indi ci tawfeexu Yàlla li fi des ci ko planète bi. Mu ne nun nag dunu cosaani suuf si planète bii ñuy wooye al kawkabul ard, suuf dañ leen wooye biddiw. Kawkabul ard bii nag nee na cosaanoo woon fi, xanaa Yàlla daf ñu fi bind rek, bind ci suñu maam Aadama ak Xawa, waaye ba leen bindee ba noppi nag ma ngi leen logé fu ñuy wax aljanna. Ba tax mu ne bal nantami ilal janna. Kon kay ku ñuy askanale suñu adresse boobu ñu ba ñu doon bind danga koy yónni aljanna, ndax foofu leen dëkkoon, fa la suñu logement nekkoon. Mu ne suñu maam Aadama ak suñu maam Xawa fa la ñu dëkkoon ca njëlbeen ga, wante nag dañ leen a wàcce fii fi àdduna. Loolu sabab suñu yeewoo fii nun ci suuf si, ci planète bu su xeebu bi, bu ndaw bi. Dañ fi ñëw rek nag résidence, dañ fi ñëw rek mu àqata pour période bu gàtt. Moo tax maam Cheikh Khadim ci bayt bi ma liiroon léegi mu naan in tufni umrika, ci xasida boobu ñuy wax yaa saaxi, mu ne kam xaafilin, ay dund gu gàtt googu ku ci wàcc fii nga war fee def benn résidence, passé fi benn temps rek. Mu ne bari na bu ci nit sàggane ba dee tiim ko, tiim boppam, mu ne bu yëgoon li koy yoot dana bàyyi li muy yoot. Law ya'lamul xayba xuznan taaxa, kon dana faatu te dee bala du ko rey ndax tiitaange. Mu ne kon nag wàcc gi ñu wàcc ci ko suuf si, moom Ahmed Ratib an-Nabulsi nee na Yàlla daf ñu fi examiner, daf ñuy nattu examen bu gàtt ci dund gu gàtt. Kon bu ñu fi wàccee dañu war a nekk ay comme ay étranger, dañoo war a nekk rek comme ay doxandéem mu ngokk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax Abdullah ibn Omar: kun fi dunya ka anta gharibun aw abiru sabil. Yonent bi daan wax doomu Umar ibn Xattaab ji Abdullah, adduna mii nanga fi nekk rek comme ab doxandéem, comme ab immigré rek bu ñëw te war a delluwaat mu ngoog. Wala koo xam ne dangaa mel ni dangaa jaar ci dëkk bi rek di jàll, ku jaar di jàll nag yaakaar naa ak immigré bu dem wuti pour ñibbi, yaakaar naa du fa jënd ay tool, du fa jënd ay kër, du fa tabax ay dëkkuwaay.
Day def li muy def rek te laxas wuy ji boroomam. Mu ne ko nag àdduna mi mel fi noonu, yow Abdullah, ndax da ngay dellu, da ngay laxas léegi balaa yàgg. Nu ko nag na nga gaaw góorgóorlu bu baax ci ndénkaanel Ahmad Ratib Arnabulsi. Loolu mu ne nañ góorgóorlu kon jëm fay jëf ci suñ kem kattan. Ndax ñu sallallahu daan wax kat ci hadis Abdullah ibn Umar ne ko: amal li dunyaaka ka annaka taishu abada. Boo nekkee ci àdduna na nga mel ni ku fi sax, waaye nag wa amali axiratika ka annaka tamuutu gada. Alaxira it boo jëf pour ëllëg, boo jëf pour bàmmeel, boo jëf pour loo dajeeg Yàlla, nga mel ni dañ la wax ne sa di jege na, suba ngay dem. Kon buñ fi jógee, comme que ay doxandeem lañ fi wala ay étranger lañ fi rek, diir bu gàtt lañ fi def rek. Ah, séjour boobu nee na buñ fi jógee dañuy dem dabi njëgum ñu baax ña. Ñu baax ñi mooy ñi fi jaaroon jëfal Yàlla, àdduna yitteelu leen, waaye ñoom examen bi at mi nañ ca. Ñu baax ñooñu nag dellu nañ fa seen boroom, waaye dañoo dellu fa suñu réew mu mag ma, suñu réew mu rafet mu yaatu ma. Réew moomu mooy man, mooy aljanna fa suñu maam jógee woon ñibbi. Kon nag ngelawaay nu comme que dañ leen di dabi, dañ leen di topp, waaye bu ñu sànq suñuy waxtu ci planète bu ndaw bii di jeex, muy suuf ak àdduna. Tukki, bàyyi njaboot, bàyyi sa soppi, bàyyi ñi nga miinoon, ay réew diggante ay continent wala dëkk yu sore, du tàqalikoo. Nee na loolu tekkiwut tàqalikoo. Nee na ñaari soppe itam ànd ba yàgg ñu xëy kii dem, kii jaar nii, kii jaar nii. Nee na loolu tekkiwut tàqalikoo. Nee na ba ci dee sax, li muy mën a tàqali yëpp, nee na dëgg-dëgg dee sax taxut tàqaliwunu, ndax nun ñëpp rek koo mënta tàqalikool rek ëllëg da ngeen dajewaat fa Yàlla, da ngeen daje àllaaxira. Waaye tàqalikoo pire, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mbokk yi, nee na tàqalikoo dëgg mooy ñu dajee fa Yàlla, ka nga xamoon ak ka nga miinoon ak ka nga soppoon wala ka nga bokkaloon, kee dem aljanna, yow nga dem safara. Loolu Yàlla ci Yàlla musal. Yàlla na Yàlla boole ñun ñëpp ci ña nga xam ne dañuy ñibbi ci suñu loosement maam, muy aljanna. Waaye maam suñu Tuubaa radiyallahu anhu nag nee na rajaa jannatin, aljanna jooju de ko yaakaar bila taatin, te boole woo ko yaakaar yi woo ko topp Yàlla. Ah, nee na fi sunnatil maaxi, ci sunna si yonent bii di almaaxi ma xam, xururun yaati, ay wor la, waaye trahison rek la lay jural, wala yaasu billah. Kon yaakaar ñibbi aljanna jooju dañ ci boole topp Yàlla. Ahmad Ratib An-Nabulsi mënuñu nag dund gi histoire la rek, ab nettali la rek, aw léeb la daanaka rek wu gàtt, koo xam ne ci suuf la la Yàlla bind, boo teg la ci kaw suuf nga defi dund diir bu gàtt, mu ñu delloowaat la ci suuf. Minhaa xalaqnaakum ngoog fiihaa nu'iidukum minhaa nuxrijukum jooji. Suñ ci génnaatee ëllëg itam, ah, dañuy régler. Ku ñu régler nag fa sawaabun aw iqaabun, def na la fay wala ñu mbugal la. Mu ne kon nag na nga dund sa dund ngir sa jëmmi boroom Yàlla. Soo ko defee de da nga nekk ki gën a texe ci jaami Yàlla yi. Nu wutal suñ bopp itam nag pàttaliku, ndax bari na ko fi dund ci kaw suuf si, nu faatu, nu wàqi suuf xawti denc ko ci, waaye mi ngi ci suñ xol yi ba léegi si ñu di ko tudd, di ko fàttaliku. Mu ne waaye am na koo xam ne mi ngi existé ak noonu di dund, waaye xol yi kenn tudd ko, kenn gisu ko, kenn yëgu ne sax mi ngi existé. Loolu Yàlla ci Yàlla musal. Suñ pas-pas yi, suñu yéene yi, nañ koy yeesal, nañ koy yeesalee ay jëf yu rafet, ay jëf yu baax. Lu jiitu sunu tër yi di ràpp, waaye lu jiitu ñuy fàtte suñ tur yi, waaye lu jiitu suuf di naaw di naawe sunu kaw bàmmeel ya. Ndax kat bindkat bi nee na kullu bnu unsa wa in taalat salaamatuhu yawman ala xaalati alxadba mahmulu. Ku jigéen sukk jur rek ak lu sa jàmm yàgg ci àdduna rek, bisa ngi ñëw boo xam ne def na la teg ci saret, def na la teg ci jaag, waaye yenu la. Kon nag nañuy sóor, nañuy def muraaxaba, nañuy fugloonte ak suñu borom Yàlla mi nga xam ne moo ñu amal, jëriñu ci néant, jëriñu ci ñàkk am. Mu ci nekk ci ñun rek 100 at yu topp ak nangam la ci gannaaw, kenn ci ñun woon nekkutoon ci ko suuf si. Man Cheikh Xaaj radiyallahu anhu moom la ne ko nag: alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudil badri zil qadami. Sant Yàlla di war na Mi nga xam ne moo ñu jëlee ci neex, jëlee ñu ci ñàkk, indi ñu ci am. Te kenn ku ci nekk indi gim la indi ci am, jëlee ci ñàkk am, moo la gënal mu bàyyi woon la ca ñàkk am. Kon nag borom boobu yeyoo na moos, yore lañ ko moos cant ak ngërëm. Bam ñu bindee nag, daf ñu bind ci lompoñ ak néew doole, jële ñu ci dugal ñu ci kàttan, waaye jëlaat kàttan googa delloowaat ñu ci lompoñ ak néew doole goo xam ne kawar yi ñuuloon dafa mujj sax far soppiku kawar yu weex. Waaw, xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayban yaxluqu maa yashaa. Borom bi subhaanahu wa taala noonu la ko waxee. Kon diggante kàttan goo xam ne ñaari lompoñ ak ñaari lot ak tële ñoo ko feex seq, ku ci toll ci fa nga mënee war ngay bàyyi xel lu bare bari te soor lu bare bari. Xanaa nu ànd rek di ñaan Yàlla, Yàlla yal na Yàlla def sunu boroom fan yi gën ci sunu dund mu doon bis yi nga xam ne fan yi nga xam ne moom la ñuy dajeek moom. Yàlla na boonu boole ci ñi nga xam ne bu ñuy dajeek yow dañu rëccu naan rabbana lawla axartana ila ajalin xaribin fa asaddaq wa akun min as-salihin. Loolu yan ci Yàlla musal. Dem ba dajeek Yàlla, sa kumpa dañ, sa bët tege ca mbir ya ak atte ya ak dogal yi, nga naan Yàlla ay sama mayoon prolongation tuuti rek, kon ne danaa def lii, danaa gëm, danaa danaa danaa. Yàlla Yàlla musal ci taswif, Yàlla Yàlla musal ñu ci xol yu ràpp, Yàlla Yàlla feesal suñu xol yi ak ngëm ko ak wóolu ko. Wansurna ala alqawmi alkafirin. Hada wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.